Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 24 ci weeru tamxarit ci atum 1442 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru sàttumbar ci atum 2020. 24 nag dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon du bés bu rafet. Dees ci tere tere wattandiku ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga nangul ma sama tuub, te nga faral ma samay bàkkaar, te nga nangu sama ñaan, te nga gindi sama xol, te nga jubal sama làmmiñ, te nga saxal sama lay, te nga demal sama ñuggi-ñuggi xol. Rabbi taqabal tawbati waxsil xawbati wa ajib daawati wahdi qalbi wa saddid lisaani wa sabbit xujjati waslul saximata qalbi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom demal na ci yéen rëy rëylu way réer ña ak seenu damoo seeni baay. Li fi nekk nag mooy aji gëm ju ragal Yàlla ak kàccoor bu texee di. Nit ñépp ay doomi aadama lañu, te aadama ñi ngi ko bindee ci suuf. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba danañ ko julli 5 waxtu bu tegal 40 simili ak benn, tisbaar 1 waxtu bu tegal 30 simili, tàkkusaan 4 waxtu bu tegal 30 simili, timis 7 waxtu wu tegal 12 simili, gee 8 waxtu wu tegal 23 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 56 simili, di so 7 waxtu wu tegal 8 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.